Bi ñu nekk ak yéen. Ñu tàmbalee nuyoo bi nag ci kilifa yi fi nekk. Ñu tàmbalee ci sunu rakk yi fi nekk. Wante ñu nuyu tamit sunu xarit, Son Excellence Maguette Seye, ambassadeur Sénégal bi nekk fii, ak sunu jigéen bi fi nekk ñëw léegi, muy consul bi, consul général bi fi nekk léegi. Di nuyu tamit sunu xarit Yunus, waxtaanoon nañ sànq, waaye ñoom ñu ne dañuy toog pour bañoon rek ñu yàgg fi noonu. Di nuyuwaat tamit le maire bi fi jóge, di nuyu soxna yi, di nuyu ndaw yi. Ginnaaw bu ñu nuyoo nag sëñ Modou Fall mi jiite mbooloo mi ak sëñ Abdou Aziz, ak dégg nañ Xaadim Gueye léegi sànq moom itam. Di nuyu ñëpp nag, ndaw yi ak mag ñi ak soxna yi. Ni ñu ko waxee rek, di sant Yàlla bi ñu fi dellusiwaatee, xanaa di joxe suñu ngàntit ne xëy na gëj na, waaye suñu xol gëj fi. Te itam li ko waraloon rek mooy, xam ngeen jamono bi ñu fi gëj la, def naa 2018 lañ wax. Ñu jóge ci at moom waroon fee dellusi, far mbirum Covid bi ñëw, loolu moo ko gàllankoor. At yii tamit Yàlla def buñ ko jàppee rek am ay ndog yoo xam ne ay ndog rek lay doon, waaye nekkul loo xam ne ñun ñoo ko sabab wala dañ ca am luñ ca def. Kon Excellence, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant bu baax. Niñ ko waxee, sunu xarit la ci lu bare, waaye loolu beneen affaire la, ndaxte ñoom buñ nekkee ci barab yii tey def lañ war a def ci di ko defal état, di ko defal sun réew, xarit ga mën ngaa am, mën nga ko denc. Waaye nag wax gi nag dafa dul mën a ñàkk, ndax day lu wér ci ñun, te muy koo xam ne tamit dégg ngeen waxam. Kon Excellence, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu tamit sunu jigéen moom mi fi nekk consul, te nga wax ne moo fi ñu taxu ko mu yàgg ko fi lool. Ñu ngi leen di ñaan ngeen jotti la ñu nuyoo, seen nuyoo kilifa yi, tàmbalee ko ci ministre des Affaires étrangères ba ci président Bassirou ak premier ministre Ousmane Sonko. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen ndam ci liggéey bi ak li nga xam ne ñu ngi ci. Te jàpp naa ne ñun duñ def politique. Bu fekkee politique mooy wax lu nekk ak def lu nekk ak li ma ko gis, ma koy gisee léeg-léeg, bu dee loolu la, bu dee nag loo xam ne lu rafet la, wala nga war koo wax, wala nga participer ci dara ci loo xam ne yéen ñëpp ko bokk, kooku moom amul dara nekku ci. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla def leen ndam. Maa ngi wax ne mas naa dégg moom président Bachir ci bi mu jógee Touba la muy wax ne xam na ne lii am nattu la. Baat boobu nag bu am solo la, ndax am natt boo ko jotee luñ defee na nguur la, kon responsabilité nga ko jàppe. Te damay wax ne pouvoir ak responsabilité bokkul. Nguur yan ab yan ak ñu yanu la bokkul. Waaw, te nguur mooy ñu yanu la. Bu dee nag nattu la mooy responsabilité, kon dangaa yanu. Ko tàmbalee lool nag tey ndaw, kooku jàpp naa ne Yàlla mën na laa dimbale, te Yàlla leen Yàlla dimbale. Ndax damay wax sax, dama daan wax bu bari ci noonu na taxoon may wax ma ne sëriñ responsabilité la, mais du pouvoir. Kon nag bu fekkente ne ñi jàpp pouvoir ñoo ko def responsabilité far, kon sëriñ waxi noppi. Ndax booba li ma ca daan jublu rek mooy lu demee nii, ba ñëwee fii gis ay nit yoo xam ne ay nit yu gëm Yàlla, di ay jullit, di ay gor, nga ñëw ñu xool ci yow koo xam ne moom moo liggéeyaloon Yàlla, muy Sëñ Tuubaa. Damay wax ne murid yi xëy ñu kenn ci ginnaaw kenn ku dul Sëñ Tuubaa, parce que moom moo ko Yàlla moo ko seq ak moom. Ndax Yàlla yombul, mosul yomba jot. Kon ki ci dem ba am ci ab cër, wëlbati ko fekk ñoo xam ne xamuñu sax ci luy loolu, nga fexe ba won leen ba man buñ gisul kooku itam mën laa gis, te yow ca kooku nga gis. Kon dafa mel na foofu diggante boobu soriwul. Moo tax léeg-léeg dañuy defe ne bokkaale du lu tuuti, du lu tuuti.
Léeg-léeg nit yem ci ki nga xam ne moom la Yàlla def muy séwës, ndax yonent yi loolu rek leen mission lañu demoon. Yàlla daf doon wax mënul moom kenn amul capacité wala sañ-sañu mu ñëw ak yow defal ak yow direct. Il faut mu yónni, mu am dara lu mu doxale seen diggante. Loolu moo tax ay yonent Yàlla yabal leen ñu dox suñu diggante ak ñoom, ak mu dox suñu diggante ak moom, muy wax ak ñoom. Wax gi sax dañ leen koy sol rek, waaye du caagi ne day Moussa ko fi doon jéem, waaye defe naa mucc ca pour Yàlla gis ko. Kon Yàlla du lu tuuti. Ku ca dem ak ñem ca yabal weesuwuñu gëm leen Yàlla, wéetal ko, jeex na. Loolu la yem. Moo tax dañuy am li ñuy wax ne am na ñetti diine lu ñuy tudde diine, parce que diine mënul sori, wante li ñuy wax mooy ñetti téere yoo xam ne dafa mel ne ñetti diine la te lépp di benn. Moo tax Yàlla yi tamit nag dana wax ci Alxuraan loo xam ne doo mën a xam ne lazina amanu wa lazina haadu wa saboona wa nasaara man amana billah. Loolu lépp ku ci gëm Yàlla, gëm àllaaxira, di def lu baax, Yàlla nee na dana la. Kon yonent bi ñëwu fi pour xàjjale sallallahu alayhi wasallam wala muy def, dafa ñëw rek pour leeral ak boole nit ñu baax ñi. Itam Sëñ Tuubaa bokk ci ñëw moom itam, li mu fi indi mooy yeesal, wala yeesal sax man nis na ko wax, parce que nag léeg-léeg mu dem ba xaw a fënd fënd goo xam ne day boo ko xoolee da ngay defe ne dafa màggat. Loolu diine moom ci loolu nag mas a nekk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan wax ne 100 at yu ne dana am ku beesal diine. Lan moo kon lu ko indi mooy fënd mën naa am bees, beesal mooy xëy na, wante rafetal ko ba mu mel ne lu bees, loolu mooy diine. Sëñ Tuubaa bokk ci la ko ci boole it, jékki-jékki lu tëb rek dem daal di koy nekk. Dafa topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi di topp Yàlla. Mosul wax ne yonent bi Yàlla la, Yàlla moom kenn ki rek la. Boo jàngee Alxuraan da ngay gis ne ni Yàlla di wax ak yonent bi, yow sañoo ko wax ak sax yonent bi. Yaa inna bi ittaqillah fastaqim kama umirta wala tarkanu ila alladina. Lu ne Yàlla da koy waxee yonent bi, ragalal Yàlla, jubal, nangam nangam. Loolu nit mënu ko wax ab yonent, parce que boo ko waxee day mel ne da nga ko da nga safaan ma nga wax. Yàlla da koy leeral loolu ne ko mu gën ko dëgëral, wala mu gën ko téye, wala mu wane ci am njàngaleem. Loolu lépp lu muy firndeel rek mooy Yàlla moo yombul. Kon loolu nag moo tax diine di lu am solo. Moo tax ni ma ko waxee sànq, ñi ngi lay nuyu di la jot leen suñu nuyu ak suñu sant de gouvernement. Bu noppee it ñu nuyu sëñ Modou Fall mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi. Sonn na lool, mag la, woyof, xol bi rafet, fu mu dem ku mu nekk ku nekk mu ñëwee ba mu daaw jégg yooyu ñëw na fu nekk fekk ñu fa. Loolu ñi ngi koy jéggulu, waxuma jéggulum yenn murid yi nag, jéggulum yenn murid yi mooy maa tey, waxuma boobu. Waaw, ndax léegi murid fël la ba noppi ne la ah sëñ bi jéggal ma, maanaam maa tey rek la, ndax doo taxaw sax ba nga ne ko jéggal naa la, waxuma façon boobu. Wante day ñëw ndeysaan di la fekk fu bari, Touba, Italie, di won di la won ne la ñëw di mel ne koo xam ne yow ñëw gi ngay ñëw dañ dala cee war a neexal, wala dafa war a nekk loo xam ne lu dara la ci ñoom, wala lu leen yokk la. Fekk du loolu, parce que yéen li ngeen di nekk nii di ko def, ni ko ambassadeur waxe, du ambassadeur rek la, da ngeen war a nekk moom pour moom mu liggéey rafetam, pour liggéeyam rafet ci yéen la mën a dépendre. Ndax bu fi nekkee Sénégal, fu ne nit jóg fa, fu ne dugg fa, ne karab karab, ñu naan Sénégal, Sénégal, ci moom lañ njëkk a tàmbalee métti wa. Kon dafa mel ne yéen ñëpp kenn ku ne loolu nga war a doon, maanaam taxaw taxawaayu teewal sa réew. Moo tax bi may maa ngi wax ci fële barki dem, ma ne dama doon dox nekk ci oto, dugg ci oto, am sëfoor yoo xam ne waa réew mi la, ñu dem ba ci benn feu rouge yooyu. Léegi ma gis sunu mbokkum Sénégal taxaw ci pare-brise bi, fomp dëgg fële, melo woo xam ne yow da nga ne mais kii maag moom noo bokk lépp. Li ma bëgg a wax foofu rek mooy, bala may sori sax ci beneen côté boobu, mooy sunu xale yi nga xam ne dañuy jóg di dem ci biti, waaw, di am mel nañu xam ne lu ca nit tuuti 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 ak loo defee ne doya di doya, loo defee ne ko doya di doy, na nga xam ne Sénégal yépp nga fa teewal. Lu ñu la wax dafa am benn bis ma dem ci barab boo xam ne ci Italie, ñu ne ma fii la, ma dem waxtaan ak police bi, comme xam ne mooy ku yor sécurité bi, directeur de la sécurité bu nekkoon foofu.
Mu wax ma lu bari ci soppeeku gi léegi, ñii dañuy jaay ay drogue, ñii dañuy jaay wax wax bari. Ba ma demee ca salle ba, ma ne leen am kii de wax na ma ne ma am na ñu fi nekk di jaay drogue. Salle bi, ma ne leen am na ñoo xam ne wóor na ma ne boo demee ñi ngi ci biir salle bi. Léegi nag bu fekkente ne te ñoo leen ko gën a xam ñoom, parce que dañuy filmer lépp, bu ñu noppee toog di xool ku ne ca biir te fekk xam nañ la, mën naa am sax ñu duñ la wax dara, parce que dañuy xam ne boo amee dëng, boo amee lu kii tamit bëgg nga lu baax, ndax yaa ngi jotaay boobu. Ma ne ko nag bu ngeen wattuwul, man mii toog ci kaw ngeen wër ma te am ci jaaykat drogue boobu, dañ naan man maay seen chef. Kon booy dag, booy sagal sa réew, bul xool sa bopp. Da ngay jàpp ne loo def ci lu dul noona rek, ñëpp nga ko defal. Boo ko defee bun man ko woon loolu, nga dem Amérique, Excellence xam na ko léegi, surtout ren dañ fa demee ci Bamba Day bi, ci weer, 2 weer, 3 weer, 2 weer ci kanam, nekkin wa doy na waar. Te man damay dem ci département di waxtaan ak ñoom, di dem ci autorité yi, bëgg nañ yéene lool, parce que humanisme lañ def sax, maa ngi koy wax instant nekk moom lañ def seen thème Nations Unies ci ren ci conférence bi, parce que humanisme, diplomatie, c'est américain. Boo demee foofa gis xale yoo xam ne xamuñu, mosuñoo sax dugg avion lu dul foofu, wala sax ndegam dugg nañ ko, ndax xam naa lañ ko dugg kiiwul. Ñëw ci dëkk, xamoo, jàngoo, xamoo wolof, xamoo lañ fay làkk, mënoo benn métier, nga di ko taxaw fa ne maa ngi jógee fenn am réew, mais duutuñu wax dëgg, danañ nit lañu, danañ, waaye nag danañ xam ne am tuuti luñ manqué ci respecté boobu réew. Te bu ko defee loolu am na loo xam ne la lay may da ngay teey te def ndànk. Loolu nag mooy ndax lii may wax sëñ xale yi nga xam ne ñoo nekk fi, maa ngi lay kon nuyu di delluwaat ci li ñu doon wax, mooy sëñ Moodu, di gërëm bu baax sëñ Abdou Aziz ak sëñ Cheikh Fall mi nga xam ne moom itam moom lañ gàttandu woon nañu dem ak mboolem mag ñi. Li ñu bëgg a wax mooy xale yi biñ ñëwee dañ maa wax ne ma ñi fi nekkoon, ñi fi nekk di ay mag, ndax bu njëkk daanaa fi ñëw jamono yee, xëy na am na loo xam ne sax taxoon na, xëy na taxul ñu sawar lool, ndaxte diine du calcul, mais conviction la, maanaam gëm-gëm la. Calcul bu fekkente ne ku jóg carrière dara, yaa ngi carrière dara, parce que boo carrière dara am na ñuy ñëw fekk si la ànd ca ak yow. Bu fekkee loola jàpp nga ne sa yëf la, wala nga jàpp nga ne war nga caa calcul ne bu ñuy ànd ak man kat, bu yàggee ba nga dem ba ci biir nga leen ah léegi kat kenn ku ne war na joxe naar ndax ñu mën cee def, foofu ngay commencer calcul bi. Loolu léeg-léeg sax mu am ci sëriñ yi, léeg-léeg sëriñ sax taalibe jébbalu, mu bind ko, keneen jébbalu, bari calcul ba mu nekk 100, mu ne 100 bi ku ma jox nangam. Loolu yëpp bokkul ak diine, parce que calcul bokkul ci conviction, gëm-gëm. Lépp lu nit di def na Yàlla tax, lu ko ca fekk baax na. Bu ko defee loolu moo taxoon sax ci ginnaaw gisoon nañ ay yëngatu lu bari ñoo xam ne dañuy li ma doon wax sëñ Muntaxa rek, nekk ku ci bokkul te kenn mënu cee génne. Loolu du sama wax, mais alxuraan la. Yonte Yàlla noo, Yàlla moo ko waxoon Noox alayhi salaam, bi mu defaree gaalam ne ñëpp, Yàlla ne ko jëlal ci njaboot gi ñëpp, jëlaaleel sa njaboot. Mu jël ñëpp ba mu des benn doomam, mu ne ko duggal, mu ne ko duma dugg. Yàlla def mu lab. Mu ne nag Yàlla nag, yaa ma waxoon ne ma ñëwal da nga sowe yaa ak sa njaboot, te kii sama njaboot la. Yàlla ne ko bokkul ci sa njaboot parce que du nit ku baax. Doom bu fekkente ne Yàlla génne na ko, tàggale na ko ak baay ba parce que baaxut, mais kooku mooy ko ci bokkut te kenn mu la ca génne. Loolu nag dafa walaabal ci ñëpp, walaabal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Giseen ngeen baayam bu ndaw boo xam ne dafa demoon ba defe ne su toogee di wax Yàlla jéggal ko, te moom ji nanguwut a tuub. Maa kaana li nabi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu ulil qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Loolu li mu wax mooy jege ku baax taxut a baax, taxut a muccit nag boobu baaxut. Kon loolu moo demoon ba ñu gis ne suñu gisee, fu ñu gisee lu niru concurrence, lu niru wujje, lu niru giiroo, lu niru mel te giiroo ci loo xam ne sax ca nga bokk sax, gor du ko def, waxuma laa giiroo loo xam ne yow moomoo ko. Bu ko defee mu mel ne léeg-léeg Bari na ay ndaje yuñ fi daan dégg, ñun du ñu dugg ci loolu parce que tamit ku ne am nga woote, waaye nag yéen ñi nga xam ne da ngeen ne xool leen muy sëñ Touba. Sëñ Touba itam Yàlla la xool ak yonentam, berul yëfi boppam, mosul beru. Bu fekkee da ngaa xool nit nag da nga cey topp. Problème bi ñu am nag léegi mooy da ngay gis koo xam ne sàmba so sàmba boy la, fekk nit ku baax kuy dox, mu daal di daw jiitu ko, mel na ku koy xàllal. Xam nga xàllal léeg-léeg ki koy def du caagéen dafa bëgg a protéger kii dem laal ko yoon, dafa bëgg ñu njëkk koo gis. Waaw, xam nga boo dee xàllal nit, bu la neexee nga yoru yat, bu la neexee nga bërëx suuf si, bu la neexee nga jël sa ay yëf tàng jër, waaye ka la gis moom te xamul danaan kii kat ginnaaw bu ma ko gisee, bala maa gis sëñ bi gis ko, wala bala maa gis ki may sax gis ko, kon kii ci la bokk. Bu ëllëgee rek kooku mooy beru def ay, wala mu dem fa wane kooka te fekk jotewuñu dara. Loolu moo taxoon ñu gis ne kon yii am fii bari na fi France nag. Maa ngi wax ko excellence, xam na maa ngi naan ko France problème bi ñu am, dégg ngeen ñu wax ko léegi kii bi, problème bi ñu am doo mën a xam lan la, retard la wala xaw ma, mais américains yi ñu garaaw lañu, américain ak mais ñu am xam xalaat lañu, xeebuñu nit. Boo demee Italie, boo demee ci dëkk yooyu, seen ndaje yi sax dañuy ñëpp dañuy ñëw, autorité yu mag yi dañuy ñëw toog. Liñ ci jublu mooy nit la, affaire nit la. Nit boo dee nit doo doyadil kenn, parce que mënoo lijjanti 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 ba doyadil koo xam ne du nga am bopp mu am bopp, nga ami tànk mu ami tànk, Yàlla moom xam na li muy def. Kon la nga defee nag moo leen wootale, kon la ca biir la wala nañ doxin wa, ndax Yàlla yonent bi sax daf doon wax kullu mawludin yuladu ala fitra fa abawaahu yuhawwidaani aw yu nasrani aw yu majjusaani. Maanaam nit ku ne boo ñu lay jur dañ lay jurlu ci naturel, nga xam ne da ngay nekk kii, wante say waajur ñoo lay orienté. Bu ñu la dee yaay nekk la, yaay nekk loolu. Li ñu bëgg a wax foofu mooy nit ci boppam li koy defar, Yàlla may na nit ki fi mu jóge, kooku am caw yoon, mooy moom lañ tuddee éducation. Éducation nag boo gisee ñuy wax jàng, éducation daf ca am partie bu doon ñett, nga xam ne ñaari éducation la. Même boo jàngee te sax amoo éducation bu baax la, njàng ma sax du valable, ndax doo ko exploiter exploitation ba ca war. Boo tëbee rek bu ñu la joxee cours nga daal di ne cours yi, daal di tëb ne cours yi la ca nekk dëgg la, noonu la. Fekk jëkk lu tax ñu de la defal examen, parce que dañoo bëgg nga xool la ca mën a jariñ ak la nga ca mën a génne. Kon boo jóoree lépp rek kon amatul njariñ. Bu ko defee mu mel ne kon li am solo mooy bu fekkente ne kon booba ñu am fi lu bari yu ñu fiy sos, muy góor muy jigéen, ku ne mel na kuy njëkkante. Fii at mañ fi njëkkee ñëw bu ginnaaw sëñ Mourtala, man boobu xaw ma woon sax, ndax mosuma fee ñëw tukki, mosul am. Ginnaaw sëñ Mourtala la ñëw, te boo fekk na ma ne ci liggéey ba te dara daaw moo am. Léeg-léeg ma jaar fi sax am fu may dem fii ci dëkk yenn yi, ci leneen lu may dox wala soxla, ñu ne ma sëñ ma Mourtala ngi fi nekk, du ma bëgg sax mu yëg ma. Liñ ci bëgg a wax mooy, te lépp maa ngi ci woon ci biir bi may ba mu demee, am na ñoo xam ne ñi xamul at ñu li gën a garaaw, te dima ko wax te ma wax toujours, mooy nekk ab kaw-kaw. Kaw-kaw du ñu noonu ñuy dëkk ci àll bi, déedéet, mooy ki defe na àgg nga te départ go. Bi may tàmbali di ñëw fii, am na ñoo xam ne boo demee sax ñu ngi jël ay téléphone ñu di leen direct, def direct wax ji. Bu doon bu ñu nekkul woon ci ndajeem pël, mën naa saaga saaga pël bu rëy jëmale ko ñoom. Waaye yéen wolof yi da ngeen ne boo ko defoon ñu dégg ko, parce que ñi ngi def ne fii kenn nekku fi di propagande wala dara. Dinaa yónnee ay ndaw, xool leen nit ña bari nañoo ñaata lañu fii. Ñun nit ñi bu doon million ngi nit, kenn kun fi tax a jóg amul, Sëñ Tuubaa rek leen tax a jóg. Lu ñu la toog toog ci suuf ak lu ñu sukk sukk, bis boo ne woon sëñ Tuubaa mii daal man seet naa ko ba xam daal damay seet, bis boobaa foofu la fa nga toog lañ lay fekk. Kon li am solo ñu gise ko noonu. Yéen ñi ànd di liggéey it, yëf yi du jëwriñ ak njiit ak yooyu yëpp, Aw yoon la rek. Bu ko defee nag, bu njëkk loolu la woon, mag ñi dañ doon wax mag ñi mënuñoo ànd ak gone yi, gone yi mënuñoo ànd ak mag ñi, parce que ñàkk a déggoo la woon. Déggoo ak déggante dafa bokkul. Nit mën ngaa wax ba noppi te lu du la dégg. Bu ngeen déggoo nag, kenn ku ne la nga wax sax, lu sa moroom wax da nga koy xam. Loolu moo daan am lu bari. Bu xale yi jaaree fii ne mag ñi buñ demee, mag ñi buñ toogee seen jotaay ñu ne gone yi dañ noo xeeb. Gone yi tamit bu ñëwee naan mag ñi jànguñu. Jànguñu nit du ko wax. Jànguñu ak am naa xam-xam, kooku dégg rek booy boo nga moyu ko te sori ko. Diw jàngul, loolu kenn waru ko wax. Diw man it am naa xam-xam, loolu it nit du ko wax, wala ku ko am du ko wax. Kon bu ngeen demee ba léegi, ma gis ndaw yi ñu sonn bi ñëwee ba léegi, togg sa law, xam naa mosoo bi ak ndaw ko ndaay lu ne togg nañ ko fi di ko fi indi. Sonn, ma gis ni ñu faboo. Waaye ma gis mag ñi it nag xam ne ñoom def nañ seen warugar. Yëf yi nag amul retraite, wante fexe nañ bañ déggoo ba léegi. Loolu la ma sëñ wax te ma gis ko ci xale yi. Déggoo googu nag, bu leen kenn mën a tasaare. Ñiy wutal seen bopp, ku ci ñëw bu leen neexee, buñ fa wootee dem leen daje fa ne buñ waxee ngeen ne askay, bu ngeen déggee dellu leen ci sëñ Tuubaa moo nga xam ne moo leen mën a sowe. Parce que kuy wutal programme, kuy wutal sa yëf te ci yëfi jàmbur, mais kooku nit sax da ko lu def. Wóor na leen ne boo beroo mënoo am benn nit bu la kii, wala xanaa ku lay jey taxaw ci sa wet, loo wax mu ne dëgg la. Léeg-léeg nga dégg ko ne leen ne diw borom xam-xam la, di nga xam ne yow kooku man ca na nga xam, waxuma sax xam, parce que te kooku da koy day dema dem ba gëm boppam ne loolu dëgg la, te fekk ki koy wax sax gëmu ko. Yu mel noonu, yéen ngeen di ay ndaw yi nekk fii ci bërëb bu France, jànge fi. Te man damay wax étudiants yi ñu yore, ma ne leen ñun jànguñu français parce que culture la, jànguñu naar parce que culture la, ñun jànguñu anglais parce que culture lañ, diine lañ jàng ak xam-xam. Moo tax ñi ñu yore ñëpp, xale yi ñu yore yëpp, amatuñ problème boobu, amatuñ problème tubaab tubaab la, wala nga naar naar la, wala nga nangam nangam la. Biñ ko créé université Ahmadou Bamba 2006 la woon, biñ koy tàmbali centre d'excellence yi ñuy far di joom la ñuy waxee, mais kooku mi ngi am 2010 la, ak 2012 ci lañ am agrément université. Ba fi mu ne nii am na 100 licence yoo xam ne fi mu ne nii ñoo ko war a signé ak ministère bi. Dañu am tuuti lu desoon ci defar, mais danañ def cérémonie bi mu ñetteelu promotion, te ñëpp diplôme professionnel la. Am na diplôme licence daawuñu ko def professionnel, mais ñun lañ ko état defal. Loolu lépp li ma bëgg a wax mooy ñi ñu xam ne yéen ñii fi nekk, Yàlla def ngeen jàng, jàng ngeen xam, jàng leen li ngeen jàng, xam leen ko rek bu jeex. Waaye la ca des nag mooy pas-pas moom du lu ñuy jàng. Yàlla ci boppam wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman walakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa min ibaadina. Nee na ko gëm ak li ma bind indil leen ko, xamoo ko woon, maa ko def ak leer gu muy indi gu ma la jox, mais mënoo ko def. Gëm du lu yomb. Moo tax boo gisee philosophie dañuy wër a wër a wër wër ba ñi ci jotoon a sori sax dem nañu ba mujj gëm, parce que dañu li lay ñaa mayloo sens mooy nga dem ba di wër ba taxaw. Ndax ñoom li leen doon may sens, ku mel ne Ghazali nga xam ne demoon na ba egg ci daanaka gëmatul woon, mujj na dem. Mais biñ demee ba xam ne ashakku naw'un min at-tafkir, dañ ne doute c'est une façon de penser. Maanaam bu fekkente ne da ngay am doute, xalaatin la rek, mais nit ku ne am na sañ-sañu di sikki sàkk, waaye bul jàng nag ci sikki sàkk bi. Loolu, waaye loolu li muy firi rek mooy di ngëm gi moom, ndax loolu maa ngi koy wax toujours ci yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Ibrahima alayhi salaam moom kese kese ci yonent yi moo mas a def ay recherche scientifique ba jëmale ko ci Yàlla pour gëm ko. Waaw. Falammaa afala qaala laa uhibbul aafiliin, falammaa ra'a shamsa baazigatan qaala haadhaa rabbii haadhaa akbar. Nga xam ne gis na biddiw yi mu fenk, mu ne léegi samay léegi Yàlla, biddiw yi soox, mu ne Yàlla du soox. Gis weer wi, weer wi fenk, mu ne lii la, mu ne suux, mu ne du weer wi, Yàlla du suux, ba ci jant bi. Kooku kon ba mu demee ba ne su ma Yàlla dimbaliwul, foofu la mujj, Yàlla soog ko dimbali mu gëm.
Waaye gëmam googu yépp teewul li may ko wax toujours ne teewul muy wax Yàlla ne ko, ba mu ko ne arini kayfa tuhyil mawta, mu ne ko awalam tu'min, mu ne ko xaala bala walakin li yatma'inna qalbi. Imaam xam na walakin bil arabiya. Anta taarif al lugha, ana imaam dem na. Ana ko. Kon xam na walakin mooy waaye. Waaye ci biir wax wala fii dana da ko yàq. Waaw, gëm naa wante damaa bëgg sama xel dal. Xam nga ku dem bëgg waaye wax ak Yàlla te sa xel dalagul, kon am na des na. Kon nag sëñ Touba mii mu ñu liñ ak ñooñu liñ ñu doon lijjantil mooy nu ñu gëmee. Sëñ bi nag problème bi mu ni mu amee stratégie am wala pédagogie am ni muy doxee mooy dana fexe na ba nit ñi gëm ko moom. Mais boo ko gëmee moom tam gëm Yàlla, lépp mu aj ko ci Yàlla, mais kooku gëm nga Yàlla. Kenn du wax ne sëñ Touba mooy Yàlla, mooy bind ko dogal ak déedéet, de su ko waxee noonu. Même nit bu demee ba wax ko sax ci ay waxin la, mais du gëm-gëm, du shirk. Bokkaale kenn du ko def. Moo tax ma fa in asaw yaa ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad. Bu fekkente ne dem nañu ba mel ne ku war a bokkaale itam bokkaale wuñu, waxin la rek. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk, muy gëm-gëm mu dimbale ñu bañ di ko def, ndax kat wax dëgg Yàlla boo xóotee, muy ci alxuraan, muy ci xadiis yi, muy ci histoire, muy ci siira yonent bi, lépp loo ci dem ba ci biir, mën ngaa am dut, mën ngaa am sikki sàkk, mën ngaa am loo xam ne doo nga naan lii lu mu. Kon gëm-gëm dafa am fu mu tënku, foo xam ne fa ngay xool. Bu la Yàlla joxee nag ab yonent mu nekk fi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngay xool ci moom ne kii kat ki ko yabal mu wan ma loo xam ne nit mënu ko am te du njabar, kon Yàlla am na. Bu ko defee koo foofu buntu la woon ci gëm-gëm yi, mooy yonent yi. Bi yonent yi amul, nit yi Yàlla yi ñëw volontaire ba am gis-gis ne xam ne Yàlla am na, ñu ñëw ci nit ñi nga xam ne egguñu foofu, ne leen xool leen ci man, bu ngeen ko xool leen xam leen ne Yàlla am na, ndax man mii gëm naa Yàlla. Mu jeex, amul explication bu gudd. Kon loolu la ñu toppee sëñ Touba, loolu la ñu toppee kilifa yi nga xam ne mooy kilifa. Ñu baal ma seen suma mbokk yi sant waa Kunta Njaasaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Di xam ne ak sama xarit nag, Tàñña, moom itam sunu xarit la, sunu xarit la, mi ngi nekk ci fonctionnaire la di liggéey, waaye dafay ñëw vacances. Ñu gis ne kon yéen bu ngeen ñëwee léegi wër batiku yéen ndaw yi ànd ak mag ñi ne da ngeen a bëgg a liggéey. Gis naa seen projet bi, projet bu am solo la. Yàlla leen ci Yàlla dimbale, te ñun tamit dinañ ci lépp luñ mën ak lépp lu ngeen jàpp ne war nañ ko ci mën, danañ ko def, danañ ci ànd. Li ci des mooy mag ñi ngeen ñëw nag jël leen jiital leen, sëñ Ibra Joob ñoom a ngi fi ak mag ñooñu, ñooñu fii ba muy metti ñoo fi nekk. Fexe ba diine sax fi, fexe ba kenn yebu leen ci diine, mais ñooñu ay piliers lañu. Bu ngeen ñëwee, bu leen ci léegi nii ngeen def na, xam ngeen ne dëgg benn rek la, te yéen a bokk la ngeen bëgg. Kon bu ngeen ñëwee téye seen la ngeen xam ak seen, ñoom ñu bàyyi leen seen expérience ak fa ngeen fañ jaar ak pas-pas bi, kon jàpp nañ ne léegi mën nañ fi am yaakaar. Waaye nag bu leen naagu, ndax kat wax dëgg Yàlla léeg-léeg waa yëf yi dafa bari jaxasoo lool, fu ne waaye jaar fa, calcul yi dafa bari, lu ne nit sos ko, lu ne nit xalaat ca, lu ne nit bu ko tayee nga ne ëllëg. Keroog maa ngi fi dégg, xam naa bu ma ci waxee sax ay photo, Yàlla kooku du ma ci sori, mais nee nañ ma waa confédération bi ñoo gis photo ci benn tubaab, mais quand même tubaab bi na def conférence wax ban maamam moo indi woon photo yi. Quand même baax na ci ñu xam fu jógee, bu dee ñun amuñu problème boobu, waaye nag leeral it baax na ci nag. Ak prix yi ngeen ko jënd it, mu defal leen xëy na reçu, defal na leen ko quand même. Bu ko defee yooyu duñ ci wax lu bari, waaye nañu gën, nañu seet na gëm du caaxaan. Lu tuuti mën nga caa, mën nga ko. Sëñ Tuubaa ñépp a ko bëgg, amul murid ba, amul tijaan ba, amul xaadir ba, amul laayeen ba, ku ko xam. Waaye ci kaw nag ñu bàyyi la nga xam ko, wala nga jëm, wala ñu xamal la ko. Waaye bu fekkente ne ko taxaw ba nga ne ah, kooku de du murid, daal di wax loo xam ne te fekk lam xam ci sëñ Tuubaa ak lam ci xolam, yow sax mën naa am eggaguloo foofu. Yooyu yëpp bokkul ci li ko taxoon a jóg moom. Xeexul, xarelawul, concurrence wutul ay yooyu du problème. Yéen nag su ngeen ñëwee am projet fii, na ngeen ko teg ci yoon, na ngeen gisanteeg kilifa yi, ambassadeur, état bi la fa nekkal, te Te lañ xam mën leen ko xam. Na ngeen leen wax fu ngeen toll, di leen ko wax lu ngeen bëgg ñu di ci jàpp, ndax loolu rek leen fi indi. Bu ko defee ngeen teg ko ci yoon woo xam ne ñoom état dana ci mën a dugg, ndax ay daayira rek wala association loolu état da ci dul mën a sori. Mais am na bu ngeen ko organiser nos ko ci doom anam goo xam ne dana nekk loo xam ne dana nekk lu état mën a nangu. Bu ko defee su ngeen dee ñu mën a leen ci sax jàppale. Barki dem état liggéey am na lu am solo lu ñu leen état bi di jàppale, lu mu ci mën doon ngeen nosu rek, ndax projet bi du projet bu tuuti. Te yéen ñi ko yor ay ndaw ngeen. Su ngeen ko waxee nii lu am solo la, mais am na ñoo xam ne gis la ñuy njëkk a tàmbali mooy kan moo fi nekk. Maa ngi wax sama xarit Maam Mbàkke bi su ma ne ko yéen na ngeen di ànd ak ñoom te bañ caa xóot, fu ñu war a dugg ngeen dugg fa, lu ñu war a xam ngeen jëm ci ak xam. Ndax am na ñoo xam ne xooluñu jëf ji, kiy jëf la ñuy xool. Boo yanu woon jamaa sax dem ba ci ab sën, ab barab bu salte nga toog fa, dañ lay romb dem. Boo nee la jamaa laa yor sax dañ naan kii ab dof la. Moo tax ki yor dara yi am na ñoo xam ne ko ki ñuy xool du jëmmi njariñ la jëf ja, mais nit ka la ñuy xool. Bu ko defee yéen na ngeen ànd nekk benn te bañ a yàkkamti, bañ a mere kenn nag. Ku leen saaga, ku leen ne ñii ay tappalekat lañu, ku leen di nangam, ne leen waaw rek te nekk ci li ngeen def te nekk ci. Te def ay pexe nag ba état bi di ko xam. État bi it ngeen fexe ba gëstu ba ndax état Sénégal bu ñu xamee yenn yi danañ ci dugg, parce que yan la tax yéen ay citoyens sénégalais nga. Bu ñu organisé woo am loo xam ne ñëpp la ñu xam ne li njariñ la, mais dañ ci bokk. Bu ko defee nag ñi nga xam ne ay machine calculateur ñu moom du ngeen mënta ñàkk, fokk nit ñëw fi créer dara, duggul na fi sëñ Tuubaa fële, ka ca des fële, nangam nangam, ku ne indi dara loo xam ne bu ko waxee mu dëgër. Fexe ba léeg-léeg sax am na ci ñoo xam ne sax dañuy créer lu tuuti nii, maanaam ña nga xam ne ña jël ay nit neexal leen ne leen wër leen ma rek ngeen sóoble ma. Bu yàggee te am na ñoo xam ne fu ñu gis mbooloo rek dañuy daal dem ca mbooloo mu wër la, fu ñu gis ñaari nit ñu wër ñu dajaloo rek ñoom it ñu ñëw di seetaan. Te fekk na am na ñoo xam ne ca biir dañ la fa wax loo xam ne man di sëñ bi bi ma ko gisee démb lii ma fekk day wax rek, fekk da koy bëgg a sóoble rek. Bu ko defee yëf yi gën a yaatu. Gëm-gëm dama ne kenn du ko fooyee, dafa sérieux. Yàlla ci boppam dañu ne ci diine, ci lislaam, sharia daf ne képp koo xam ne nga am nga sikki sàkk ci sa diine, nga xam ne dangaa am dut rek ne daal man daal gisuma lu ma xam yàlla nii dugg na fii, te sikki sàkk rek la, nee na boo dee lislaam du la sax àtte ab yéefar, parce que am nga ci droit. La ci des nag yàllaa koy xam. Kon yàlla wax la ikraha fi diin fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Lu ne sëñ Tuubaa dugg fii, lu ne mu di ko wax, ngay gis ni muy waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Damay wax ne pédagogie mooy lii nu am sens bi gën a jafe ci pédagogie yi, ba amul sax ba mu jafe moo ko créé. Fexe ba lu mu bëgg ci nit day ñaan yàlla, yàlla def ko ca kooka. Au lieu mu di la defal ay cours di wax fii di expliquer, lu mu bëgg ne def ko jubal, day ñaan yàlla ne kii na jub. Bu bëggee ne soppante leen, wajal xulubana ala tawaddudi bila tanazuin wala taxasudi wala taxaasumin wala tadaburi wala tabaxud. Maanaam baat yooyu yëpp boo ko jàngatee, boo ko tax tëj taxawalee, kon ndaje mun moo ko taxawal rek problème mën na faa bañ a am, parce que ñaan la ko def. Wax ji bu leen ko def la wax ci waaye xëy na parce que waxee arab dafa am, waaye moom ci yéene mooy nit ki bu mu def loolu. Kon saa boo ko yéenee rek yàlla mën na la ko defal direct te doo ci sonn. Mu mel ne kon na ngeen gën a ànd jàppante te fexe ba gën koo yaatal te teeyul rek, waaw, te ànd ak mag ñi, waaw, muy góor muy jigéen, soxna yi tamit ngeen gën a góorgóorlu, téye seeni ñi ci am borom kër ñu téye ko bu baax. Te li ñuy tudde ay culture, ay affaire tubaab yi bu ñëwee fii jigéen day am liberté, dañuy wax rek, dañuy ndaxte loolu mënul am ci nit. Même ñi gëmul yàlla sax, nga xam ne gëmuñu dara sax, boo leen dee xool ñooy gën a sonn.
Ñu ngi tës tësi di dem di def sport, di daw, wala ñu dem di noos, maanaam lu ne dañ cee sonn coono boo xam ne yow mi deful dara sax, yow mi gëm sax yaa koy gën a noppalu. Nga xam ne Yàlla ci bopp moo bind nit te loolu la daf noo mere bi mu nuy indi fii ci àdduna. Kon lépp lu ngeen di def, muy soxna yi, ngeen gën a góorgóorlu, ànd nekk, ànd ak seeni borom kër. Soxna góor ñi, borom kër yi tamit nag jàppale leen. Waaw, ndax ñaar ñëpp la ñoo ànd. Waaw, ñaar ñëpp ñoo ci ànd. Moo tax damay bu may maye léegi damay wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax, dafa doon wax ne ko xool mar'atu li maaliha wa li jamaliha wala li xasabiha wala diiniha fadfar bi zaati diin. Ma ne baatu boobu képp la addis lañ koy wax, dañ naan addis bi yonte wax, mais yonte bi addis boobu ñett la ci, ñetti baat, benn baat la ci wax. Yi ci des yëpp ay civilisation la woon. Am na ci romain yi wala perse yi wala arab yi, dañ daan wax ab juddu nit daal fii lay juddoo, ma man ko nga xam ne kon loolu mënta sotti ndax xeebante rek lay indi. Ñi ci des na alal, nit jigéen bu amul alal wala gu nangam nangam jërul ki nga xam ne loolu itam du la mën a rassurer, ndax ku am alal téye ko, boo fekkee loolu rek la, bu ko neexee téye alalam, bu dee ab taarit day dem. Kon yonte bi nag bi mu ñëwee dégg ñu expliqué ko loolu, mu ne kon diine, kon ki am diine moo mën a, kon diine moo mën a téye ab diggante, mooy loo xam ne danga ca xool Yàlla. Loolu nag du góor rek, du jigéen rek de, góor ak jigéen ñoo ko bokk. Waaw, ni ko góor war a respecté la ko jigéen war a respecté la ko góor war a def. Kon tam yéen itam na ngeen ki ànd nekk ay seen daayira yi ñuy tudd ay Maam Jaara ak yéen a xam nu ngeen ko tuddee, Maam Jaara lañ daan wax. Waaye ngeen xam ne loolu conception du loo xam ne dafa nekk Soxna Jaara. Mais Sëñ Tuubaa fu ne mënoon na fa, fu ko neexoon Yàlla rek mën na faa jóge. Damay wax toujours ne li mu am, Maamoor Jaara, Maam Jaara mayu ko ko, Maamoor Anta Sali mayu ko ko, Yàllaa ko ko may. Waaw, ndax am na ñu bokkal te dañu ànd ak moom, mel ne dañoo fas fàtte seen bopp sax ndax Sëñ Tuubaa. Kon loolu yëf Yàlla la. Kon yéen bu ngeen ko jëlee, bu leen kenn dugal ci ay conneries, ay yu kenn xam. Maam Jaara bu baax la, koo xam ne diine la ngeen roy ci, dundul sax dund bu yàgg, waaye ku sell la, ngeen jéem a jàppe ci, ngeen def ko muy seen waaw, seen référence yoo xam ne donte sax histoire yi ñu ci bind wala histoire yi ci am na ci yoo xam ne sax wax dëgg Yàlla du demewul noonu. Mu nekkee deqal, ba mu nekkee Poroxaan, da doon rooti, da doon newam gaag teen ba, dara du ci dëgg. 6 weer la am Poroxaan te dafa feebar. Yañ fay wax yëpp du dëgg. Fa la nekk nag ndax mettitu jamono boobu. Kon booy roy ngay xam ne kii Sëñ Tuubaa jóge, même buñ la ci waxul lu xarit, jàppal ne ku baax la, ngay jéem a doxe noonu. Yéeneen ngeen defe noonu. Bu ko defee li ngeen bëgg yëpp da ngeen xam. Li ci des nag mooy ngeen ànd bi rek la ñuy gën a kii, gën ko def. Yéen ndaw yi, gis nañu ngeen ni ngeen jàppante, ni ngeen tàmbalee, bu leen ci kenn jaxase. Mag ñi nañ leen di te di won, bu leen xeeb mag, parce que ñoo fi def lii de, ñoo samp. Ginnaaw Yàlla def na nag ngeen dem ba gis jaxase nañ leen, dóor ci kaw kee, dóor ci kaw ka ca des, ba léegi xëy na loolu Yàlla mucc ngeen ci. Léegi loolu réussiratul. Ah, jëmmul ñu jël beneen plan, mais ginnaaw xas ngeen dog yoon wi moom, bu leen kenn mën tax ngeen wàcc ko. Ànd nekk benn te xam ne dëgg gi ak li ngeen di wut lu baax rek la. Yoon bi nag matériel taxu ko jóg. Waaw, Sëñ Tuubaa dafa doon wax: nawaytu anni laa amuddu li ahad siwaaka sarmadan yaday yaa ahad. Ya rabbi in a'tatani fa shukr bi in manata faridan wa sabr. Loolu la Sëñ Tuubaa doon ñaane Yàlla. Nee na du ma sonal kenn ci laaj. Boo ma Yàlla yow laay laaj, boo ma joxee baax na, boo ma joxul ma jaajëfal la, boo ma joxee ma sant la, boo ma joxul ma jaajëfal la. Loolu kon ngeen lépp lu ngeen di def ci lu baax nag, ci lu baax nga xam ne seen sëñ bii fi nekk, Sëñ Muntaxa, loolu la Sëñ Murtala waxoon ba muy wax, daf ne daaye ab biti bi na ngeen fexe ba am ay barab, muy bare bi lislaam ngeen defa yare. Bu noppee yéen daayira, ndax boobu bu njëkk daayira bu ne da daan demal sa bopp.
Wala kenn ku ne daayira ba kër ga nga féete moom ngay wutal daayira. Mu ne nañ ko def muy bu ngeen demee kenn ku ne kër sëriñ ba nga nekk, sa sëriñ bay sa bunt ci sëñ Touba, na nga ko sàmm, la nga fa war nga di ko fa def, la nga fa war a def nga di ko fa def. Bu ngeen noppee nag ngeen daje ki fi nekkal sëñ Touba nga xam ne moom lañ jiital, ngeen di ko ci jàppale, ngeen def ko muy benn. Loolu rek la woon. Waaw, moo tax ñun mosuñoo dugg ci affaire xaalis. Waaw, mosuñu ma dugg ci loolu. Waaw, léeg-léeg Mbay Géey si la léeg-léeg mu naa ma boo ne woon xaw ma saako ciment kenn ku ne, mais du ma ko wax de, maa ngay am la may def. Te damay bañ ëllëg fokk ma samp ay mbir yoo xam ne mooy continuer, parce que lépp loo xam ne kenn koy laaj pour ñu dégg ko jox, buñ ko gisatut, est-ce que loolu dana continuer wala dana am damm-damm tuuti? Parce que nit ñi nag bu ko defee yooyu yëpp dafa mat di, moo tax seen kër yi ngeen di ci xalaat, di ci def ay barab yoo xam ne da ngeen ci dara di ci génn, ngeen di ko mën a couvrir seen ay moyens yu ngeen di mën a couvrir seen dépenses yi. Bu ngeen ci génnee barab bi ngeen di liggéey, barab bi ngeen xam ne moo ko tax a jóg, muy jullikaay yeeg, jàkka yeeg, jàngkati alxuraan, jàng ko daara yeeg, ak li nga xam ne mooy ngeen fay dajeeg, loolu lépp ngeen di bu ngeen ko ci génnee, am na lu cay des loo xam ne fexe leen ba muy génne loo xam ne dana mën a yanu fere yee ca des. Bu ko defee ngeen noppalu. Waaye bu fekkente ne ku ne fu ñu waxee nga génne sa poche, loolu dëgg la, baax na, parce que kenn ku ne sa bopp ngay defal. Même bu ñu la naxee sax ne la dama koy def ci léegi ci lii tamit, bu la ci naxee nga nangu, nangul, amul problème. Waaye dana xam ne loola du luy jëriñ nit. Waaw, moo tax na ngeen gën a fexe ba organiser wu rek, organiser wu, ngeen fexe ba tër ko ci yoon woo xam ne état da koy nangu, nga xam ne da ngeen mën a am ay ndimbal yu ñëw ci yéen te kenn du ko tuddee blanchiment d'argent. Waaw, parce que léeg-léeg day am. Waaw, léeg-léeg bu leen neexee nag ngeen ubbi compte boo xam ne da ngay def société Sëñ Touba, daal ne compte bi Sëñ Touba la, dafa fekk société ba nga tuddee Sëñ Touba. Bu ko defee boo dee def blanchiment, bu ñu ko indee dañ naan ci compte Sëñ Touba. Sëñ Touba fu muy amee compte? Waaye boo amee société ne Sëñ Touba la tudd, sa statut bi nga détaillé la nga ca bëgg, mais boo moo ci am solo. Bu leen yooyu yëpp na ngeen wut lu wér, téye barab yi tamit, ngeen fexe lu ngeen ci am, ngeen protéger ko ba bu ëllëgee sunuy sëtaat ak suñuy sëtaat mën nañu dem. Waaw, amoon na foo xam ne léeg-léeg ñu ne am na ku mas a dem ci Italie, ñuy jënd seen kër, dajale xaw ma ñaata, mu ñëw ne leen kërug sëñ Touba. Mais sëñ Touba, loolu tax sëñ bi daan wax kërug sëñ Touba mooy lislaam, ne leen kërug sëñ Touba, Touba la war a nekk. Waaw, est-ce que sëñ Touba sax këram nekk, xanaa Firdaws ka la nekk wala jannat wala xeeti àjjana yooyu, mais xanaa du nga xam ne yëpp ay waxi diaboliser ay affaire la rek, ba jël xaalis ba ñu jox ko ko ba sànq. Loolu yëpp ngeen di ko bàyyi xel. Waaw, bàyyi xel te xam ne yëf yi ay caaxaan musu ci nekk, musu ci nekk. Ah, xanaa guddi na. Sëñ Mor, yow yaa ma waxoon ne ma balaa jant ba day teel, waaye xam nga guddi na fi. Sëñ Modou Fall. Waaye bëgg nañu bu baax. Waaw, bëgg nañu bu baax, di ñaan Yàlla defal leen jàmm. Di sant nag sunu rakk yi fi nekk, danaa ci benn kenn nag muy sëñ Amsatu. Ñi ci des ñëpp benn lañu, ñëpp benn lañu. Waaye bu ma waxee kenn rek, ndax loolu tamit ayul, ndax dafa am temps bu metti boo xam ne xëy na sax ñun mosuñoo am problème, ndax dara mosuñoo yëngal nag, ndax lépp lu ñuy def dañuy jàpp ne rek Yàlla moo tax te sëñ Tuubaa ñu wéeru. Waaye jamono boobu dafa metti woon leen, saaga yu dul jeex. Léeg-léeg nit saaga la, téléphone la, saaga la, saaga boo xam ne te nag yow mën ngaa fayu fayu boo xam ne, parce que nag damay wax ne ñun am ci xeetu pël am na ci saaga yoo xam ne boo ko saagaa nit dalay jam paaka. Waaw, waaye di la message, waaye boobu moom lépp moom kese kese. Xëy na am nañ ñoo xam ne seen xol d'accord, mais moom laa daan gis mu jóg ci loolu. Te ñooy ñëpp dañu ay njuumte la woon rek. Day koo ci gis mu rus, koo ci gis mu xam ne yow mosoo wax ci sa bopp, mosoo wax dara. Waaw, bu ko defee yooyu yëpp, mbir mi neexul, du neex, waaye gëm-gëm nag bu la ci Yàlla dimbalee ba nga xam ne li ngay def yow amoo ci gaaro wala kenn. Léegi la nga wax nit nag mu defee ne moom ngay wax, fekk xëy na dafa ne ca loola.
Te fekk taxul sax ngay wax yow. Li ñuy wax ku aja gën bañ ku séentu kaw. Waaw, bu ko defee rek loolu ñu ngi leen kon nag def naa ne loolu rek lañ ci doon wax. Waaw, sëñ Cheikh Fall, jërëjëf, ñu ngi leen di sant. Waaw, jërëjëf, ndax ñoom itam loolu la Cheikh Ibra Fall caaxaan tax ko woon jóg. Waaye nag bu leen kenn dugal ci di ko caaxaane yéen itam. Waaw, bul kenn taafantaloo Cheikh Ibra bu lu ko neex def, lu ko neex wax. Yéen a ko mën a défendre nag, te bu ngeen ko defutit da ngeen ko layoo ak moom. Waaw, ku jóg ne sa Baay Faal, ku jóg nangam nag, lu ko neex tax, lu ko neex wax, fu ko neex tëggee. Léeg-léeg nga dem ci Europe gis loo xam ne dalay ni da ngay rus, te loolu du Cheikh Ibra. Bu ko defee yéen di leen ko protéger. Lii ngeen di def, liggéey bi ngeen xam ne fu liggéey am lu baax ngeen feeñ ca, loolu mooy seen rôle. Yàlla moom ma nga fa mu nekkoon rek. Waaw, kon nag jërë ngeen jëf, ñoo ngi gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Bala moo naan ñaan bismillah.